Ziar mbokk yi, rafetlu seen ànd ak ñun saa su ne penco geek RFM. Tey jii jàngoro jeek ñi yëngu ci wàllu kër docteur, kenn ci ñoom di agent de santé, madame Ndoye lay wuyoo, ak kër liggéeykaay gi yëpp daanaka ngeen lebal ñu ko rek. Waaye li am solo mooy li ñuy waxtaanee, ni ñu taxawee ñoom ci l'hôpital yi, liggéey bi lan cay daj ak la ñu gis ne daal noonee lan war a doxalee ñun waa Sénégal. Madame Ndoye, ñu ngi lay ziar bu baax.
Maa ngi nuyu El Hadj Assane, di la ziar bu baax.
Jërëjëf.
Di la jaajëfal.
Alhamdulilah.
Ok.
Ni ñu ko waxee, jàngoro ji yéeme na askan wi, ñenn ci ñoom ba tey ñu ngi taxawee nee na ni lan nga leen di fàttali rek, yéen ñiy yëngu ci kër docteur en tant que agent de santé, lan ngay wax jamono yi?
Voilà, li ñuy wax mooy di wax waa Sénégal, di leen nuyu, di leen ziar ñoom ñëpp. Di leen wax ne effectivement jàngoro ji wax na di waxati am na sax. Defe naa loolu romb nañ ko.
Romb nañ ko.
Instant bii ñu toll. Kon li ñuy wax mooy nit ñi vraiment indiwaat seen xel, delloo si seen xol te jàppale ñu ñun ñi nga xam ne ñooy agent de santé yi nekk ci hôpital yi, di ci liggéey, di gis li xew. Di wax ne ñun ay nit lañ, comme ni ma la ko waxee woon démb rek, yoo xam ne dañuy jóge ci kër dellu ci kër, am njaboot, am responsabilité. Di wax ne nañ ñu jàppale parce que infection yi bàyyiwuñu, bàyyiwul suñuy métt.
Ah là là, ñu ngi jéggalu ci réalisation bi Barthélémy. Xam naa suñ mënee amaat madame Ndoye ni mu ko doon waxee, di woo askan wi ci ñu gën a defaraat toogaay yi, ndax jàngoro ji bàyyiwul kenn, mu ngi laal sax waa kër docteur, ñenn ci ñoom di am jàngoro ji, waaye taxul ñu daw benn yoon, guddeeg bëccëg ña nga ca ci wàllu fanaan geek charge de travail bu yokku. Wax dëgg Yàlla, bët yanuwul waaye xam na lu bopp àttan. Kon foofee la doon waxee rek avant muy def lu ni mel, ay naata ngoom, ay urgentiste, ay docteur, ñëpp génn nañ di wax ak nit ñi, di leen artu. Waaw, junj nag doy na borom xel. Ni ñu ko waxee, kër docteur mënatuñu, sonn nañu, yëf yi diis na. Ñoom bu ñu sañoon daal ñu yenni leen, te nit leen mën a yennee rek mooy ni ñu ko waxee, di wàccoog digle yi, dimbali leen ngir ñu dimbali nu ñun. Madame Ndoye, kon ñu nga wéy rek, waaw.
Li ma ko doon waxee rek, effectivement ligne bi dafa coupé woon. Di wax ne dañuy def appel rek à tous les Sénégalais. Ñu jàppale ñu te Yàlla tax, ñu sàmmonteeg li nga xam ne moom la leen waa santé santé. Muy mesure barrières yi ak takk masque yi. Ndaxte mbir mi romb na métti. Dañ doon wax l'heure est grave. L'heure est plus grave. Wallahi, l'heure est plus grave. Bu leen ko waxee rek comprendre leen ko noonu. Metti na metti goo xam ne kenn mënu koo wax. Kon ñu ngi ñaan Sénégal ci boppam ak ñi ngi dëkkee biir Sénégal, ñu gën a góorgóorlu, gën a sàmmonte, bañ di xaar ku leen dóor, bañ di xaar policier bu topp ci ñoom, bañ di xaar, ndax nit ki tamit sa bopp defe naa waru laa mën a gënal keneen. Kon nañ sàmmonte ak lii nga xam ne moom lañ leen di tegtal. Dimbale ñu ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci santé bi, te xam ne ñun tamit am nañu ay njaboot te bëgg nañu bu ñuy ñibbi suñuy kër, ñu ñibbi fa ci jàmm ak salaam, dara bañ ñoo jot. Lii daal mooy li nga xam ne moom laa waxoon ne vraiment dinaa ko wax. Te daf ça me tenait à cœur. Parce que tamit ku war a wax te waxoo rek.
Dëgg la.
Ëllëg ci biir dinañ la laaj lu tax waxoo.
Maa la ko wax. Léegi balaa ngay dem ci l'hôpital yi. Xam nga nit ñi moom, ni nga waxee sànq, jàngoro ji am nag amul, romb nañu ko, ndax am nañu sax ñun xëy na kersay ñi ci faatu, am kersay mbokk yi faatule. Kon taxaw sax naan amul, wax dëgg Yàlla du kersa, du teggin.
Vraiment.
Waa kër docteur aussi, xam naa ni xam ne du kersa moo tax sax duñ bëgg a wax li malade yi daj, waaye ku ne xam nga ni jàngoro ji bu jàppee say xëtër ak say nooyeeg loolu, état bi nit ñi nekk, yow sa yaram dafay daw.
Effectivement, doo dox déjà, bu la jàppee da lay affaiblir, doo dox, day jàpp sa articulation yëpp, doo dox. Wàññi say kilo rapidement, bu gaaw a gaaw a gaaw nga perdre ay kilo. Kon mu doon loo xam ne lu métti la. Lu méttee méttee métti métti.
Dëgg la.
Même asymptomatique bi ñuy wax sax dafa métti. Dafa métti. Waxuma nag jàngoro ji ci boppam bu la duggee carrément.
Dëgg la.
Kon daal li ñuy wax mooy nañ gën a góorgóorlu, ñu moytu, ñu jàppalante te dimbalante te Yàlla tax.
Moytu rek.
Kenn ku ne na nga bëgg sa bopp, bëgg sa moroom.
Dëgg la.
Parce que loolu rek moo ñuy tax ñu dem ci kanam.
Am na solo. Wareefu yaay yi ngeen doon nag ak papa yi, bien sûr. Xam nga parents yi tamit. Sénégal tamit ci ñin ko war a sañ a wax, ñu baal ma.
Waaw, ceetaan gi dafa bari, munoo yor sa njaboot nag di xaar état bi ñëw, l'état central ñëw fekk la yow Géejawaay wala Cité Ñax wala jàmm gën ca Thiès, yaral la sa njaboot.
Wallaay, lu dëgg nga wax, lu dëgg nga wax, parce que loolu moom li ngay wax dëgg la, parce que yar bi ci biir kër gi la war a tàmbalee ba pare. Doog a mën a génn ci mbedd mi.
Dëgg la.
Doog a mën a dem feneen ak feneen. Te loolu dañ koo perdre. Dañ koo perdre, yar yi ñu daan yar nit ñi au temps yi ko yar ci biir kër yi. Mbedd mi bokk ci, ku ci romb bokk ca. Loolu amatul léegi, kenn sañ ta wax doomu jàmbur dara. Kon ñun ñooy war a gën a góorgóorlu ñun ci suñu bopp, góorgóorlu ci suñu njaboot.
Dëgg la.
Sàmmonteeg ñoom ci li ñu warloog ñoom. Te Yàlla sant ñu ko. Bu ko defee kenn ku ne nekk ci jàmm.
Xam naa di ñaan jigéen ñi ñu yor combat bi. Man day wax dëgg Yàlla, depuis le début maa ngi koy wax. Man xam naa bugg jigéen ñi yoroon combat bi ak tan dina ci am. Ñu ngi ci sax. mais waaw Ñu ngi ci bu baax comme ni ñu nekkee ci kër yeeg yëpp.
Yaakaar naa ko ñu ngi ci bu baax. Wallahi, duñu wàcc daal suñuy loxo, surtout ñun jigéen ñi.
Incha Allah.
Ñu ngi leen di ñaax daal en tant que jigéen, en tant que porteuse de voix. Je pense que porteuse de voix du kenn koo xam ne rek dañ ne yow yaa am kàddu gi, déedéet. On est tous des porteurs de voix.
Oui.
Donc nañu ñun ñëpp nañ jóg laxasaayu.
Am na solo.
Delluwaat ci terrain bi, liggéey liggéey bi. Yàlla jàppale ñu, ñu jële fi lii ci jàmm ak salaam.
Incha Allah, jërëjëf. Madame Ndoye, ñu ngi lay sant bu baax.
Merci beaucoup.
Merci vraiment.
Jërëjëf.
Am na solo ci contribution bi, ndax yëf yi contribution la. Kenn amul maninu tabax tabax yi ba mu egg. Waaw, tabax sax du benn nit a koy tabax. Ferrailleur nga ca, maçon nga ca, peintre nga ca, plombier nga ca, waaw, carreleur, et cetera, et cetera. Ba tey ci jokko beeg RFM, Cheikh Makhtar Diouf. Cheikh bi, ñu ngi ziar bu baax, Diouf.
Waaye yal na Yàlla nangu ziar, Pa Alaaji Assane.
Jërëjëf, jërëjëf. Maa ngi Nuñ lay présenté, Cheikh bi la ñuy waxtaanal tey wala investisseur bi?
leen di ziar. Loolu loo leen wax, en tout cas le citoyen. Le citoyen, le citoyen, le patriote. Muy bëgg doon. Vraiment di bég toujours, Alassane, di leen ziare, di leen souhaiter une bonne heureuse année.
Merci.
Di wax ne toujours dama lay suivre.
Alhamdulilah.
Damay suivre seen émission, di ci kontaan trop.
Jërëjëf Diouf.
C'est vraiment du sens civique élevé.
Merci beaucoup.
Ngeen di jox réew mi. Te ñu ngi ciy bég, moo tax ma koy déglu tous les matins.
Merci beaucoup.
Alors vraiment, Alaaji Assane daal, contribution bi ma bëggoon indi mooy rafetlu mu communication bi ci maanaam port du masque, respect des mesures barrières. Nañu ko def parce que affaire bi du caaxaan. Sànq rek maa ngi wax sama benn xarit, mu ne ma: "Gëm naa affaire bi am na léegi." Ma ne ko: "Ah, gëmoo ko woon?" Mu ne ma: "Ndax suma goro moo loolu ko yóbbu sama kanam." Ma ne ko: "Voilà."
Dëgg la.
Ma doon waxtaan ak suma beneen xarit boo xam ne bu baax, may koy nuyu, di ko nuyu kut bi, mu ne ma: "Non, non, non, man nuyu Macron ak Macky Sall yi." Ma ne ko: "Mais lii arrêté àdduna du Macky Sall, du Macron." Donc lii du caaxaan.
Dëgg la.
Léegi li ma ci bëgg yokk, Alaaji Assane, nuyoo bi aussi, contact bi. Contact bi nañu koy éviter.
Ñu moytu ko.
Gis naa sax gars yi dañuy def point. Man de su noonu sama sago sax point bi duñ ko def.
Ñu bàyyi ko.
Parce que point bi boo ko defee contact la, da ngay def kudd bi. Wala nga jox ko, nga nuyu ko ni ñu muñ ko rek. Dootul yàgg. Man daal loolu daal mooy sama kii, di kontaan. Vraiment di leen wax ni daal na ñëpp jàpp rek, na ñëpp jàpp rek. Incha Allah bu ñu ko muñee, Yàlla suñu borom moo ko wax.
Incha Allah.
Moo ne lu métti, lu neex moo ciy topp. Bu ñu ko muñee léegi mu jeex, nañu muñ rek, góorgóor.
Incha Allah.
Ah voilà, loolu moo doon.
Xanaa Diouf, laata ñuy lay yeewi, ñu wax ci économie bi aussi, parce que li ñu ciy tiit. Waxuma waxi poos yu feesul sax de, waaye jikko yi nar a gën a yàqu ak diine ji. Ndax nag ak ñàkk fu mu am tamit, wax dëgg Yàlla, Sénégal nag ñu xam ñu ci diine ju taaru lool. Mais bu jikko yi au fur et à mesure di gën di yàqu, buñ bëggut a naxante suñu biir rek, xam ni xeexal fi diine dootul yomb. Donc il faut sauver l'espèce humaine naam, mais il faut sauver l'économie. Ca loolu lépp, ni nga ko waxee, defaraat toogaay yi rek moo koy maye.
Defaraat toogaay yi moo koy maye. Ak itam am diine, nañ delluwaat ci diine bi. Li nga wax ñee c'est am solo. Nañ delluwaat ci Sénégal nag quand même, kooku rafet naa ci njort. Parce que fii muy diine l'islam bi, nit ñi fonk nañ ko, nañ ci góorgóor. Diine chrétien bi fonk nañ te ñu ngi dëkk dëkk bu rafet. Buñ ci góorgóorlu rek, Yàlla danañu jàppale. Incha Allah. Dëgg la, métti na. Mais la ma la waxoon léegi rek, lu métti lu neex moo ci topp. Nañ ko muñ rek. Jafandu jafandu. Ne perdons pas le nord, comme le dit le ne perdons pas le nord.
Mais le problème fondamental reste la question de la discipline. Ñu baal ma, xam nga aussi c'est vrai que nit ñi ak nañ koy déggee, mais discipline bi du leen lu may ak toogin, ndax xam nga jumaa ji boo fa duggee, yaa ngi gis, yaa ngi defaraat sa toogaay, yaa ngi defaraat sàpp yi.
Mais noonu dafa war a law ba ci biir penc mi, sa digganteeg sa mbokk julit, sa digganteeg sa dëkkandoo.
Dëgg la.
Ni ñuy waxee, mais Sénégal dafa mel ni, nga baal ma cheikh bi, waaye reewande nit ñi dañ ko def ak tiitar léegi.
Dëgg la, te loolu nag kooku ci génération yii di ñëw la, te loolu amu fi woon. Parce que bu njëkk ba, Alaaji Assane, man maa ngi fàttaliku dama daan ñëw fenn def dara, ñu jàmbur dóor ma, moo ñëwee wax ko sama yaay ak sama pap, ñu dóoraat ma. Yaa ngi may dégg?
Waaw.
Boo gisee xale bu tux cigarette, nga tere ko, bu demee ci parents yi ñu dóoraat ko. Mais léegi boo ko defee, ñu dal sa kaw, porter la plainte. Kay jàngale ñemetul dóor. Yooyu yëpp moo changé kii, mais nañu góorgóorluwaat effectivement discipliné. Leader d'opinion yi, sëriñ si, nañu wax taalibe yi ñu gën a góorgóorlu. Loolu buñ ko defee rek, incha Allah, loolu yëpp dina baax. Li nga wax dëgg la ci jàkk yi. Jàkk yi ñiy dem julli, nañu xool ni ñuy discipliné foofu. Ci jàngu ba. Xool catholique yi ni ñu discipliné. Ah, catholique yi nag loolu ñu war a jël, dañu war a jël seen exemple ah. Ñoom itam.
Ah oui, ah oui.
Parce que boo gisee ku yaru sax ñu ne yaru catholique la am. Nañu jël seen exemple.
Ah vraiment.
Ñun jullit.
Ay ayul.
Donc loolu daal moo doon sama contribution. Alaaji Assane, di la wax ni daal bég naa lool.
Jërëjëf Cheikh.
Saa yu ma mënee dugg nag dinaa dugg, incha Allah.
Mais incha Allah Diouf, jërëjëf. Vraiment rafetlu nañu ko, ndax ni ñu koy waxee, intervention yi bu ko kenn jombalee sa bopp. Waaw, man ma sañoon sax dañuy am le président Macky Sall benn bis fii ci en direct ci penco gi, mu wax ak waa Sénégal. Ablaye, pourquoi pas. Cheikh Makhtar Diouf Pedro, doomu excellence président Abdou Diouf, ñu rafetlu bu baax dugg gi ak dolli gi, contribution. Ni ñu ko waxee, xel du doy, di am yaakaar mu tàbbi ci noppi ñuy dégg, ndax ni ñu ko waxee, li xalaat di rafet rafet ak nangoo ko gën. Nangu ak di dégg, Ablaye, dafa am solo. Ba pare maa ngi jàng sànq ci internet bi ku ne Sénégal war nañ gën a wàccee suñu bopp. Waaw, nit ñi fa nu yéegal seen bopp wóorul sax. Waaw, ndax suuf ak ni mu dooneek ndëgër laay, nga yéegal sa bopp ba ca kaw daa wóorul, Ablaye, nga xamul kañ ngay wadd. Ñuy gërëm ñëpp. Ci kanam tuuti ñu ubbi antenne bi.
Écoute sur RFM.
Set setoo yi ni set set si sa xeloo ni set set si sa jëfoo ni set set si sa xoloo ni set setoo yi set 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 setlu naa la ah. Ni bés dina ñëw musicien wër àdduna, musique soxlawul frontière, ni bés.
Écoute sur RFM.
Jërëjëf Ablaye Diop ci technique bi, Barthélémy Ngom ci réalisation bi. 88 628 14 14 RFM. Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, Alaaji Asan, ñu ngi lay ziare bu baax.
Yàlla yàlla nangu ziar.
Waaw, tur bi dañ koy leb.
D'accord.
Waaw, ñun daal dañoo bëggoon a wax suñu xalaat ci mbas mi. Ñuy wax sénégalais yëpp nañu moytu. Waaw, di ñaax état bi rek. Ñu gën a yokk seen farlu. Man jàppoon naa ne bu ñu defoon une semaine boo xamante ne bu ñu génnee woon policiers yi, malgré ne couvre-feu baa ngi fi, waaye suba gi it ñuy wër ke ñu gis takkoo masque ñu jàpp la. Amande la nga fay. Jàpp naa ne ku ñu xañ sa journée yóbbu la commissariat nga yendu fa, baa nga fanaan fa, boo xëyee duñ la kalaamee ci masque.
Di nga moytu.
Di nga moytu bu baax a baax a baax.
Dëgg la, dëgg la.
Mesures yi tamit ñu respecté ko ci oto yi. Apprenti yi ñu exiger leen rapide yeeg transport yi. Après ñaari apprenti, ñaari receveur. Bu kii di dagg ticket, kii yor gelam. Bu kii di jël paas, kii di def gel.
Dëgg la.
Ñëpp respecté masque yi, mesure barrières yi.
Moytu rek, dëgg la.
Jàpp naa ne daal bu jëloon benn une semaine boo xamante ne ni alkaati yi dañuy génn, gendarme yi génn, ñu wan ne ñu carrément ñi ngi ci guerre. Il faut ragal boobu noonu am, ngir ñëpp di ci mën a bàyyi xel.
Dëgg la.
Bu dul loolu rek négligé bi moo fi am. Dañuy négligé. Il faut mesure yi sévère, il faut mu sévère.
Très bien.
Loolu rek lañ ci amoon comme xalaat.
Ñu ngi lay gërëm bu baax ci xalaat bi, vraiment am na solo, am na solo. Ñu taataan beneen xalaat ci 88 628 14 14 RFM, rajo Futurs Médias.
Moo ko sooke ni bés bésoo yi.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Sang bi, yàlla na la fi Yàlla yàggal.
Amin, ñu bokk lépp.
Yàlla na la fi Yàlla yàggal.
Amin, amin, ñu bokk, papa, amin.
Réew mi soxla nañu ñu mel ni yow.
Jërëjëf.
Yàlla na la fi Yàlla yàggal.
Amin, amin.
Maa ngi tudd El Hadj Alpha Cissé, maam Alpha Thiombane bu Morola lañ ma tuddee.
Ah, macha Allah, Cissé.
Di conseiller municipal ca Morolan. Waaye bëgg nañ ci yow.
Alhamdulilah.
Ndax ku mel ni yow day defar. Te yaa ngi koy def.
Jërëjëf.
Bëgg nañ ci lool lool. Feebar bi ba mu dooree ba tey, buñ la doon déglu, defe naa dina tax ñu moytu lu bare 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 bare.
Jërëjëf, jërëjëf Cissé, jërëjëf. Yàlla Yàlla fay la, ñu ngi lay gërëm bu baax.
Nit ñi.
Waay.
Nañu waajal sunu bopp, saraxe sang réew bi. Nit ñi déglu ñu waxu sëñ Cheikh.
Ñuy déglu koy bari.
Ba sëñ Cheikh, Yàlla jëlee na ko fi, dem na. Ana ñeneen ñi mën a toog tey toogaayu sëñ Cheikh, wax ñu nan la ñu war a sang réew mi? Ñooñu ñu ngi fi.
Oui.
Dëgg la, tubaab bi am na. Ci la ñu wéeru ba am suñu indépendance. Waaye nag avant ñuy am indépendance, maam ñee fi nekkoon.
Dëgg la.
Maam ñi doon jël ca ginnaaw kër ga dara, ñoo dugal ko ci kër gi, mu faj kër gi. Waaw, ñooñu ngi fi, nañu dem ñooñu waxtaan ak ñoom, ñu waxtaan ak ñoom.
Am na solo.
Kon nag Alaaji Asan.
Waa kay Cissé.
Li ñu mën a wax te man ko wax. Feebar bi am na. Nañu moytu du. Mesure barrière yi nañ ko def.
Dëgg la.
Nañu takk masque yi, nañu raxas loxo yi, nañu moytu te. Asalaamaaleykum, ku mu fajul sa góom du faj. Leneen du ko faj.
Vraiment, vraiment, doy na ci nuyoo.
Waaye joxe loxo. Sénégalais ñun nañu génn joxe loxo yi. Nañu moytu ndaje yi.
Dëgg la, surtout ndaje yi.
Waaye lan la? Lu dul lii am na fi démb, am na fi bërki démb.
Waaw.
Jamono yi sallallahu alayhi wa sallam am na yu fi jaar. Bu ñu seetloo démb, peste jaar na fi.
Waaw.
Tuberculose jaar na fi. Sida jaar na fi. Waa kon nag Covid bi bu fi jaaree, ñu ne lii lay bañ, lii lay bañ, nañ ko maasale, xam ni li muy bañ nañ ko bañ ñun.
Am na solo.
Bëgg sa bopp ci jaamu Yàlla la ngeen baal.
Dëgg la.
Yàlla fi Yàlla saxal jàmm.
Amin El Hadj, jërëjëf Cissé, jërëjëf. Ñu ziar waa Morolan yëpp, ni nga ko waxee, di bàyyi xel kàddu yi sëriñ si, am na solo. Mais xam nga am réew bu coow la bare, ku tendrul sa nopp dëgg doo dégg de. Waaw, am na ñoo xam ni ak tumulte déggunu dara, rajax rajaxi rek. Di saluer article bu am solo bu ministre Mary Teuw Niane def ci mag ñi dem rek, macha Allah, ci mbindin maak le fond. Ah, duñ leen ba xel de mag ñi, waaye ñoom it jaaxle nañu te ñoo ngi dem ca mag ñu baax ñi la nag ci secteur bu ne. Mais ba tey ni ma koy waxee rek, coow li tax na kenn bàyyiwul xel sa bopp sax bay bàyyi xel leneen. Asalaamaaleykum.
Waaw directeur.
Waaw, kooku.
Maa ngi lay ziar.
Moustapha.
Waaw, defe naa baat bi de moom xàmmee nga ko.
Waaye Moustapha, baat bi du réer, macha Allah.
Sama voix moom, il est unique.
Ah, mais loo bëgg a wax foofu, dafa neexul, dafa naqari?
Laaj ko sama copain Ablaye Diop.
Moustapha Fall, bisimilah.
Moom ñoo bokk mbuute. Waa El Hadj, maa ngi lay ziar.
Yàlla na Yàlla nangu ziar.
El Hadj.
Oui.
Je pense que on va vers le chaos. Te gis nga El Hadj, affaire bi dafa yomb pour régler ko. Ñu ngi naan il faut sensibiliser, il faut communiquer. Yow El Hadj, depuis presque un an yaa ngi sensibiliser. Yaa ngi sensibiliser, yaa ngi communiquer. Jàpp naa ni sax yow li nga ciy def, amul benn Sénégalais, amul benn autorité bu koy def tey. Donc loolu dañ la ciy féliciter, dañ la ciy remercier.
Merci.
Léegi man El Hadj, xam nga lu ma jaaxal?
Looy proposé?
Mooy couvre-feu bi nga xam ni ñu ngi koy def de 21 heures à 5 heures du matin. Mais est-ce que jarul léegi force de l'ordre yi ñuy déployer la nuit, ñu déployer leen bëccëg bi, ñu nekk ci garage yi, ci marché yi? Nga xam ni ku ñu jàpp dañuy def comme Gabon, dañu lay sanctionner à hauteur de 30 000, 50 000 amende. Xam nga loolu buñ ko doon def, force de l'ordre yi ci bëccëg bi di dugg ci marché yi, di dem ci garage yi, mais je pense que mesure barrière yi nga xam ne tey moom la nit ñi am benn inquiétude bi, kon affaire bi dana saafara, El Hadj.
Waay waay waay.
Comprendre nga. Waaye deuxièmement El Hadj, aussi man damay dugg ci dëkk bi, damay gis les week-ends, samedi et dimanche.
Mais damay gis ngénte yi, takk yi.
Takk yi.
Mais foofu aussi état bi, je pense que samedi ak dimanche bi.
C'est compliqué.
Li ñu doon laam-laamee fan yële. Je pense que jot na ñuy def les week-ends à partir de, par exemple, couvre-feu 18 heures jëm 5 heures du matin au moins. Affaire bi fi mu ne nii. Et puis vaccin yi ñuy wax nii. El Hadj, est-ce que xam nga tey France, Canada dañu def commande pour am vaccin bi, te gis nga li ñu commandé. Fay nañ seen xaalis ba pare. Te ci 2021 bi jàpp nañ ni ñoom sax moitié bi li ñu commandé duñ ko am. Ñun ñuy wax au Sénégal 38 millions de doses tey la ñu soxla. Ñu ne monde bi 7 milliards de doses la ñu soxla, te ñiy defar vaccin bi nee nañ ñoom ci 2021 bi 2 milliards de vaccin la ñu mën a defar, alors que monde bi ñu ngi soxla ci 2021 bi 7 milliards de doses. Kon ñun Sénégal
Kon nañ mooy ci geste barrière yi rek ñun ba pare.
Kon ñun jàpp naa ni 2021 bi yëpp ñu am ci vaccin bi duñ ko am. Loolu daal laa amoon lu may wax.
Mais am na solo.
Waaw, état bi il faut mu jël responsabilité am, parce que dañuy wax ni l'état, quand il est fort, il nous écrase. Quand l'état est faible, nous périssons. Malheureusement, état bi dafa xaw a faible. État bi il faut mu jël ay mu am lu ñuy wax répression, directeur.
Oui.
Loolu daal laa amoon lu may wax. Maa ngi lay féliciter bu baax a baax.
Jërëjëf Mamadou Moustapha, ñu ngi lay gërëmati bu baax di la sant. Asalaamualeykum. Asalaamualeykum. Allo.
Asalaam wa rahmatulah.
Bisimilah.
Adja Assane, ñu ngi lay ziar.
Jërëjëf waay.
Di nuyu say auditeur, nuyu waa Sénégal yëpp. Man maa ngi lay woowee depuis Gabon.
Aha, jërëjëf.
Ñu ngi kontaan ci farlu bi ngeen am boobu ba léegi ci sensibiliser ñi di leen expliquer, di leen teg ci yoon.
Merci beaucoup.
Vraiment, vraiment yombul sax bi. Sax boobu nag ci laa bëgg a féliciter corps médical bi. Nga xam ne boobu ba léegi découragé wuñu.
Dëgg la.
Ñi ñaa ngi wax ay bàyyee ndeekook ay nangam ak nangam, mais ñoom boobu ba léegi découragé wuñu. Ñu ngi continuer di même rythme bi ñu jëloon depuis début, ci lañ nekk ba léegi, te loolu lu jar a bàyyi xel.
Ca metti na ci ñoom it.
Metti na ci ñoom.
Duñu ay robot, duñu ay robot de.
Vraiment. Te preuve bi li lay won ne bàyyiwuñu ba léegi mooy ak ni maladie bi di gën di yéeg, ñu naan ay 250 cas ak 300 cas. Boo xoolee ci suuf di nga gis 200 guéris. Loolu rek ça veut dire quelque chose. 200 guéris, 190 guéris. Ça veut dire que ñoom ñu ngi fañ nekkoon ba léegi.
Ñu ngi toppatoo malade.
Léegi nag, voilà, médecins yi vraiment ñu ngi leen di jaajëfal, di leen féliciter ci loolu. Ñoom ak nguur bi vraiment teg nañ seen tànk fi ñu ko war a teg, nañ continuer buñ déglu dara. Li ci des kay mooy ñun askan bi. Ñooñu à travers seen góorgóorlu ak seen farlu, ñun war nañ leen delloo njukkal, pas ci ay wax, ci ay félicité kese. War nañ leen delloo njukkal ci xeex feebar
Dëgg la. Suñu comportement.
Comportement, parce que leneen li moom Yàllaa ko yor.
Dëgg la.
Mais ñun li ñu war nañu góorgóorlu fexe def ko.
Dëgg la.
Def ko, góorgóorlu di def suñu kéemtalaay kattan ba même bu ñu dalee te Yàlla dogal ko sax, bu mu dal keneen.
Dëgg la, incha Allah.
Loolu moo war a nekk suñu xeex.
Merci.
Guddi ak bëccëg.
Jërëjëf.
En tout cas na ñëpp continuer sensibilisation bi. Feebar bi nag, tant que sedd baa ngi fi aussi. Dina yéeg ndànk.
Du yomb, dëgg la.
Waaye daal nañ def li ñu war.
Jërëjëf, jërëjëf, ñu ngi lay ziar bu baax, di ziar waa Gabon yëpp. Ni mu ko waxee, du yomb ndax deuxième vague la, du yomb ndax ñu ngi ci période sedd.
Allo.
Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah, El Hadj.
Waaw.
Oumar Sow la.
Omar, ñu ngi lay ziar.
El Hadj, yàgg naa te si ligne bi, def naa si plus de 15 minutes.
Ah, kooku de ñu ngi koy jégalu.
Barke Rasulullah, fi mu ne nii day. Junni bi 2000 bi romb naa ko si crédit, wóor na Yàlla ak yonent bi.
Ah, ñu ngi jégalu, Omar.
Billaay billaay, yàgg naa trop. Voilà, ginnaaw ba sant Yàlla, julli si yonent rafet rajo bi jaral na ma ko quoi, parce que wax dëgg Yàlla li ngay def ni ak ñun auditeurs yi, li ñuy jël suñu xaalis di woote di sensibiliser. Vraiment réew mi moo ko jar quoi, puisque ñun ay citoyens lañu.
Dëgg la.
Uniquement pour jàppale askan wi citoyen. Wax dëgg Yàlla, comme ñëpp lu ñu wax. Alaaji Assane, yow dañ laa war a ñaanal saa su ne, puisque wax kanta wax kese. Wax rek, sensibiliser rek. Yaa ngi koy def bu dégg bëccëg laa la wax. Yaa ngi koy def laa vraiment. Maa ngi jàpp population nañ déglu vraiment waxu rajo yi, waxu Alaaji Assane Gueye.
Jërëjëf.
Li nga wax sànq, son excellence le président tous les Sénégalais, man de je l'invite demain, mercredi, avant conseil des ministres. Na jël téléphone am woo la Assane Gueye, wax ak askan ci rajo bi laa la wax.
Dugg en direct ci RFM.
Dugg en direct RFM, man dama koy invité suba.
Moo gën de di Di beral loxo sama gars yi rek, waa RTS rek ah.
président Macky Sall. Waxuma la beral, mais gis nga RFM moo fi ne, Alaaji Assane. Ku bugg a siiw da ngay wax RFM.
Moo fi nekk de. Yàlla moo ko def.
Ah, jërëjëf.
Vraiment Alaaji Assane, man maa ngi ñaan suba daal vraiment na son excellence président tous les Sénégal El Hadj Macky Sall.
Jërëjëf.
Avant conseil des ministres. Vraiment na woo Alaaji Assane Gueye waxal askan wi daal ci affaire kii bi, affaire couvre-feu bi, affaire wax daal lépp lu ñu bëgg a wax daal ci réew mi daal nit ñi dégg ko. Wax ko nag ci langue nationale, mooy langue wolof bi ngay wax bu dégg
Du ko fi waxee français, du ko fi français moom wolof lay doon boobaa.
Nekk woon langue nationale bu paree daal teg ci pulaar bi tamit nag.
Ah, pulaar relance yi may jaaxal ci pulaar. Jërëjëf Omar, Omar jaaraama. Ah, ñu ngi lay gërëm vraiment, merci infiniment. Xam naa président dugg suba moom, Yàlla na fekk réalisation mu doon direct rek, parce que bu ko Ablaye Diop jëlee ci régie bi wala Pape Dia, danañ fa nekk di wax seen i soxla ba émission bi jeex. Président, sama bor yi nii, président, kër ga yeggagul, tabax bi. Lay Diop, 88 628 14 14, RFM.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Alaaji Assane, man la Pape Saboy Mbaye, agent d'hygiène en retraite fii ci Tambacounda.
Ah, ñu ngi ziar bu baax, Mbaye.
Ah, mais di leen defal njukkal yéen li vitrine Sénégal.
Jërëjëf waay.
Youssou Ndour ca kaw, yow nag moom. Fi nga teg sa loxo bu ko bàyyi.
Amiin, incha Allah.
Tey da ngeen xëy ak ñun muy amicale des agents de l'hygiène en retraite.
Ah ndeysaan, waaw, ci TFM.
Ñu ngi foofu ci kër gi.
Ñu ngi ci TFM, dëgg la.
Waaye bu ñu tàyyi, bu ñu sonn. Vaccin ñëwagul.
Waay.
Lii vaccin bi mooy raxasu ba set wicc. Takk sa masque, ñu sorente.
Dëgg la.
Suñ ko doxalee ci fi ñu nekk ci biir réew mi, 2 fan, 3 fan, mbir mi jeex.
Incha Allah.
Problème mu sensibilisation la, du problème mu maanaam nit ñi dañu gëmul. Nit ku gëmul da nga koy gindi. Tant que yaa ngi xëy di def ni ngay def, kaay di wàcc. Tant que yaa ngi continuer liggéey bii ngay liggéey nii. Loolu nag la waa ñi nga xam ne ñooy amicale des agents de l'hygiène du Sénégal wax. Bu soobee Yàlla dinañ gunge ministère de la santé, gunge service national de l'hygiène.
Ah, très bien.
Waaye nag am na lu ñuy joytu. Waaw, li ñuy joytu nag mooy suñu manque à gagner. Waaw, kon nag nañu jàpp ci mbir mi, jàppale ñu bu baax.
Leeral ko.
Ñu liggéey réew mi.
Manque à gagner bi ci wàllu ndëgër laay daal ngeen bëgg ci wàllu koom ak.
Déedéet, dañ ñoo yoreel 4
Dañ leen yoreel ay koppar.
Waaw, koppar yu bari lañ ñu yoreel.
Ah bon.
Waaye ñun comme que ay soldats lañu. Ah, dañuy continuer rek, xam nañu borom réew mi dina ko yëg, te bu ko yëgee dina ko régler.
Waaw, incha Allah, incha Allah.
Di la gërëm, di la sant nag, bul bàyyi li ngay def, saa ñu xëyee mën a dugg dinañ dugg.
Jërëjëf Mbaye, jërëjëf.
Stratégie de communication kese moo koy régler. Nit ñi seen jëf, seen jëfin kese mooy régler.
Dëgg la, maa la ko wax.
Ñuy takk masque, di raxasu ak gel bi, surtout nag lii nga xam ni service génn na ko lu bees. Service d'hygiène génn na ko. Suñu ko defee ànd ak bàjjenu gox yi, ànd ak ASC yi, ànd ak waa Croix Rouge. Maa ni yeete laa wax de, man waxuma kii, yeete rek.
Yeete.
Yeete temps la laaj.
Dëgg la, dëgg la.
Temps la laaj.
Bañ a tàyyi, bañ a tàyyi, loolu la sax, ku gaaw a tàyyi moom doo ko def, dëgg la.
Saa ñu xëyee mën a dugg si rek dinañ dugg si bu soobee Ñu ngi gërëm nag suñu représentant muy Pierre Diouf, di chargé de communication de l'amicale des agents de l'hygiène.
C'est important, jërëjëf. Ah, très bien.
Wane na yoon wi tey.
Merci beaucoup.
Jërëjëf.
Merci beaucoup Mbaye, ñu ngi lay ziar bu baax. C'est important li mu wax noonu, jàpp bañ a bàyyi ci secteur yëpp nag. Ah waaw, Ablaye, 88 628 14 14, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Bisimilah.
Ah, El Hadj Assane, ñoo ngi ziar.
Yàlla na Yàlla nangu ziar.
Ah, di la ñaanal wér ak gudd fan. Di kontaan ci yow bu baax a baax.
Amiin, ñu bokk lépp, jërëjëf. Jërëjëf.
Waaw, man la Koumba Ndiaye, maa ngi ootee Rufisque.
Ah, jërëjëf Ndiaye.
Waaw, nit ñi gën a vigilant, geste barrière yi, takk masque yeeg raxasu yeeg yëpp am na solo, mais man, xaw ma ndax peut-être dama suivre la.
Waaw.
Mais xaalis bi tamit xam nga dafay circuler.
Waaw.
Waaw, man pour man su ma doon sañoon daal nit ñi di jël gel, di laal xaalis wala ñu koy pomper, parce que xaalis bi ku nekk koy laal daal.
Dëgg la, dëgg la.
Ah, man daal xaw ma na peut-être maa suivre, mais daal sama xel daal
Am na solo foofu, waaw, di bàyyi xel rek, waaw.
Bàyyi xel, waaw.
Comme dañuy jokkalante lu bari, ñun suñu société li ñuy jokkalante suñu biir moo bari. Waaw, xam nga tubaab bi ñoom léeg-léeg ak internet geek xarala yu bees yi, yu ci bari may na leen ñu ngi gën a di créer ay distance seen biir. Ñun nag dañuy jokkalante lu bari.
Waaw, loolu la.
Aayul gaa, mais ñu bàyyi xel cet gi.
Waaw, dëgg la, waaw.
Am na solo.
Waaw, te marché yi tamit da ngay gis nit ñi, xale yi góor dañuy dankali ko. Ñu ci bëri duñu sol masque tamit.
Waaw, marché. Marché yi problème
Waroon nañoo xoolaat loolu la. Da ngay jaar sax, man des fois damay détourné bu ma xoolee nit ñi bëri ma jaar fii.
Nga jaar feneen.
Parce que duñu sol ay masque, te boo solee masque te ñoom tamit duñu sol masque, dankali ko, loolu tamit baaxul daal.
Dëgg la Ndiaye.
Waaw kay, merci.
Merci soxna Kumba.
Waaw, kontaan nañu, waaw, merci.
Alhamdulilah, jërëjëf. Ñu ziar waa Tëngéej yëpp. Ni mu ko waxee, penc mi ak toogaay du yomb, mais yëfi nit la rek, nit a ko def, nit a koy gañe. Waaw, bon, vraiment ñu gëm ko rek ci boor bu ne, da ci am solo nag ñu gëm ko aussi. Asalaamaaleykum.
Allo.
Waaw, sëñ bi.
Allo.
Ñu ngi lay dégg.
Yéen un pensionnaire du Trésor de Thiès.
C'est comment?
Monsieur Diallo, un pensionnaire du Trésor de Thiès.
Ah, Trésor, waaw, monsieur Diallo, lu doon mbëbët gi?
Waaw. Dama remarqué 2 mois yi yëpp.
Waaw.
Gel bi yi daan jox à la porte pour rentrer, dootuñu ko jox pour les retraités.
Pour retraités yi ñëw di jël seen pension, waaw.
Waaw.
Ah.
Ah, te ñoom même ñoom sax dootuñu masque yi dootuñu ko utiliser.
Loolu moom baaxul, waaw.
Waaw, loolu laa doon signalé te déjà defe naa demee rek ñu demaat Trésor.
Incha Allah.
Te bëggoon naa ñu.
Ñu jël matuwaay yi.
Voilà.
Important, am na solo. Jërëjëf Diallo, jërëjëf, ñu ngi lay gërëm di ziar waa Thiès. Ni mu ko waxee, trésor bi, xam naa bu pexe amoon sax, mais loolu lépp aussi organisation la laaj. Kilifa yi, on ne peut pas improviser. Mag ñi bu ñu sañoon sax, xëy na ñu wut ay systèmes yoo xam duñ dajaloo ci bërëb yu ñuy jëlee seen pension. Waaye su loolu amagul, ñu jëlandi ay matuwaay. Waaw, surtout mag ñi, comme ñoom jàngoro ji dafa xaw a aay ci ñoom, gel yeeg masque yi, jàppale leen bu baax, fonk sunu mag ñi. Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di gërëm Yacine ci wàllu digital gi, Abdoulaye Diop ci technique bi, Barthélémy Ngom ci wàllu réalisation. 10 heures incha Allah, Mamadou Mouhamed Ndiaye ak waa ministère de la Santé, docteur Mamadou Ndiaye wala docteur Ousmane Guèye, dinañ leen defal le point Covid 19. Ñu yendu ak jàmm.
Set setoo yi ni set.